Champ de repos militaire bu Thiaroye, maanaam ay almer, ay sëkk nekk fii ci Thiaroye, mu di ab bërëbu taarix ci lu ñu jàpp nag ay tirailleurs sénégalais ñoo fi tëdd gannaaw bu ñu leen boomee ci atum 1944.
Tirailleurs sénégalais yi mooy soldats yi ñu jëloon pour ñu dem guerre yi ci deuxième guerre mondiale. Bi ñu demee ba guerre bi di bëgg a jeex, ñu daal di leen mobiliser, indi leen, di leen indi Dakar. À partir de Dakar la ñu waroon yóbbu ku ci nekk sa dëkk fi nga dëkk, mais dañ leen liñ leen yoreel lañ leen bañ a fay. Ñu laaj ko, laaj ko ba sonn, fayuñu leen. Si laaj boobu nag lañu leen takkalee ne dañu doon def révolté, mais woo leen benn bés, mooy le 1er décembre, pour ñu regroupé wu, daal di leen rey, profité suul leen te xamuñu fu ñu suul.
Mën nañ jàpp ne soldat yooyu nag seen taxawaay amoon na solo lool ca bitim réew, rawatina nag ci théâtre d'opération. Ba tey jii nag ñu ngi laam-laamee ñaata ci ñoom lañu boom ci atum 1944.
À l'époque, on a dit qu'il y en avait une trentaine.
Nee nañu lu tolloo ko 30 tirailleur lanu faat, waaye bu nu fàttali ko ci waxi François Hollande, li mu waxoon mooy toll nañ ci 70. Yile tirailleur nag, ba nu jógee fële ca Morlaix ca réewum France ba ni ñuy agsee fii ci Ndakaaru, nee nañu day tolloon nañu ci 300 jàpp 400 soldat ñu wàccoon fële ca Casablanca ci réewum Maroc. Jàpp nañu daal ba fi nu tollu tembe fii ci Thiaroye yi, armeel yi manqué na fi lu toll ci 100 bàmmeel.
Il devrait y avoir 300 tombes.
Ak lu ci mënti am, ay lënt-lënt itam nemmeeku nañ ko ci almer yooyu le. Am na sax ñuy weddi ni ay tirailleurs ñoo fi tëdd.
Dañ doon wax naan fii tirailleur dëkk tëddu fi, ay militaires yu dee ñoo fi dëkk. Après ñu demaat ba si yàgg ñu ne am na fosse commune, mais pour population Thiaroye yi, cimetière yi rek du moom foofu waa tirailleurs yi tëdduñu fi. Waa tirailleurs yi ñoom, pour waa Thiaroye yi, ñu ngi si biir camp bi. Ba tax na lieu cimetière yi rek doyul waa Thiaroye yi.
Taarixu Thiaroye 44 yemu lekk ci boom ay soldaaru Afrique, daa bokk ci liy wone ab taxawaay doy dal bi nga xam ne réew France am na ko te jëmale ko ci dëkku Afrique yi.
Un tirailleur qui était déclaré.
Benn tirailleur nettali na ma ni ma 6 weer yu jot day ñëw fii ci consulat bu France, indaale ay kayitam ngir wane ni daal ba léegi mi ngi dund, ngir mën a jot pension. Loolu nag jàpp na ni humiliation la, toroxal nit la, suufeel ko la, yàpp ko la itam. Malheureusement nag, rapport boobu moo continuer di wéy diggante Afrique ak France.
Des relations actuellement.
1er décembre nar a nekk bésu fàttaliku jàmbaaru Afrique. Li yees nag ci mbir yi mooy que ni atum ren nekkul rek journée des tirailleurs, waaye nag dafa nar a nekk xew-xew bu mag te ñi ngànk réew mi nar koo jiite.
Nekkoon boom ba ñu boomoon yenn ci ay tirailleurs ci atum 1944 fi nga xam ni moom mooy ci Thiaroye. Boobu le reportage équipe bu RTS lañ ci doon àndal. Ñu daal di wax ci lenn ci lu soxal mbirum njàng meek njàngale mi ak recteur bu université Assane Seck bu Ziguinchor bi nga xam nag daal dinay jëlub ndogal ngir nag daal di tëj campus social ak pédagogique ba, waaye dàkkal fa lépp li nga xam ne ay activité la ci amical ya. Loole nag étudiants yi nee nañu duñu ko daal di dégg benn yoon, ndax daañu wëyal seen manifestation, waaye di woo jëwriñ bi yorum njàng mu kaw mi ngir mu daal di cay àddu. Serigne Saliou Mbaye moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko.
Bi ñu tenir tey, am na ay ndogal yi nga xam ne autorité université jot nañ koo jël, te gis nañ ne ndogal yi jëmut dara si lu dul intimider wala noot amicale étudiants yi, waaye tamit structure bi nga xam ne moom moo leen englobé, maanaam coordination bi. Te yaakaar naa situation bu amee université Assane Seck Ziguinchor, gis nañ ne temps yi trouble bëri na fi. Décision, position bi ñu waroon a jël, surtout administration bi, nekkutoon di noot wala di jéem a intimider étudiants yi, waaye li mu waroon a def mooy teg ay dogal, xool ni muy jéem a saafara problème étudiants yi ba ñu mën a delluwaat ci salle de classe yi jàng. Léegi loolu aussi bi ñu ko gisee, maanaam coordination bi tamit structure la bi nga xam ne moo structure responsable la, maanaam tëjut ay buntam ci waxtaan, tëjut ay buntam ci waxtaan. Donc coordination bi jël na ay matuwaayam, continuer combat am bi, te lu mu ci góobe gar ko. Coordination étudiants yi tëjulut ay buntam discussion, tëjulut ay buntam autorités yi. Maanaam boo seetloo foofu lañ njëkkee ay action diplomatique, jéem a gisee ak autorités yi, tàmbalee ko ci suuf dem ba ci kaw ministre Abdourahmane Diouf. Maanaam boo gisee étudiants yi am Doxalin bii nii ñu gis jamono ji mooy dañoo sës, te di leen wax ne étudiants yi tëjuñ seen i buntu, tëjuñ seen buntu ci ay waxtaan, waaye fi ñu toll nii coordination bi dafa waxtaan ba sës. Fi mu nekk nii coordination bi li mu soxla mooy ay jëf, maanaam action yu concrète, soxlaatul ay promesse yoo xam ne ay dige yoo xam ne.
Nekkoon kàddu yi Serigne Saliou Mbaye di ab étudiant foofee ci université Assane Seck bu Ziguinchor, nga xam nag recteur ba fa daal di nekk dafa daal di tëjlu boobule université. Ñu daal di wax it ci lu soxal Autorité nationale qualité d'assurance d'enseignement supérieur, nga xam nag daal dinay jébbale ab rapport foofee ci jëriñ bu yor wàllum njàng mu kaw mi. Mu mel ni nag 75 établissement lañ daal di jot recensé, 77% ci ñoom nag daanaka yor nañu njàngale moo xam ni mu baax la, bu ñu sukkandikoo ci Lamine Gueye, président Lamine Gueye di secrétaire exécutif bu l'ANAQ SUP, ñu teewlu ko.
Ndaje mi tax na ki nga xam ne moo di secrétaire exécutif bu ANAQ SUP jébbal li nga xam ni moo di rapport yu atum 2020, 2021, 2022 ak 2023 kii di jëwriñ ji ñu dénk njàng mu kawe mi. ANAQ SUP nag moom la ñu dénk muy càmbar saytu njàng mu kawe mi naka lay doxee, ndax respecté na li nga xam ni moom la yoon tëral, waaw wala déet. Ci rapport yi la nag bari na lu mu génnee.
Natt bi wane na ne établissement mi ngi def qualité wala deful qualité. Léegi ñu gis ne ci 75 yooyu, 77% yi, maanaam 100 boo jël 77 yi am nañu qualité. Loolu baax na comme résultat parce que ça montre que qualité baa ngi fi. Beneen activité bi mooy programme yi. Xam nga pour nga joxe diplôme da ngay dérouler programme ci 3 at muy licence, 5 at muy master, 8 at muy doctorat. 100 boo jël 78 yi baax na, wante nag yeneen 22% yi ay problème am na fa.
Rapport yi bokk na ci li mu wane moo di yenn daara yu kawe yi lijaase yi nga xam ni moom la ñuy joxe wérul, ne nguurug Sénégal reconnaître leen. Loolu le nag rapport bi wane na ci lu am solo, te it am na pexe yu ñu naal ngir joyanti yooyu la rëq-rëq.
Bi ñu liggéeyee 10 at ci ANAQ-Sup, am na ay jafe-jafe yu ñuy seetlu ci njàngale mu kowe moo xam ne day tënk qualité bi. Ñu seetlu ci par exemple programme yi bokkut, ku nekk di defar sa programme di avancer te benn contrôle amu ci woon wala qualité bi kenn seetu ko woon. Léegi nag ñu ne loolu li ñuy def accompagner ministère mu def li ñuy wax harmonisation des programmes, maanaam du ñu ne programme yépp ay nuroo ci université publique privée yi, waaye programme yi dina am benn socle boo xam ne benn kenn boo xam ne yépp a nuroo, nga xam ne kenn dootul formé ci benn discipline kooku di am yenn faiblesse yi. Loolu ñu ngi ciy liggéey.
Ginnaaw ba nu waxee lu nu gis ci rapport bi ba noppi nag, am na ay recommandation loo xam ne daal moom la ñu bëgg a teg ngir daal école yëpp di ca jaar ngir njàngum Sénégal mucc ayib, dëppoo ak li nga xam ne day moom la yoon digle.
Ñu gis ne aussi infrastructure kese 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 dootul résoudre problème mu enseignement supérieur. Ñu ne foofu yëfu informatique yi numérique, yëfu intelligence artificielle, nga xam ne àdduna bi yëpp kenn mënatul xalaat jàngale te utiliser ko, ne ci Sénégal dem à fond. Te loolu ànd ak insisté ci conseil scientifique insisté na ci pour que ñi mën a def enseignement à distance kese di ko def comme université Cheikh Hamidou Kane, mais aussi université yi doon jàngale en présentiel insisté nañ ci recommandation yi pour ñu utiliser le mode hybride, maanaam présentiel ak enseignement à distance. Pour privé bi li ñu gën a seetlu, qualité am na fa aussi, mais seen problème mooy ressources humaines permanent.
ANAQ SUP di kuréel gi nga xam ni moom la ñu dénk saytu li nga xam ni moo di njàng mu kawe mi, ndax dëppoo na ak yoon waaw wala déet. Li nga xam ni génne na ko ci rapport yi daana tax daal ñu mën ci indi ak joyanti ci yenn rëq-rëq yi nii mu ko defee ci atum 2020, 2021, 2022 ak 2023. Dana génne itam rapport atum 2024 ci bu at mi jeexee.
Équipe reporter bu RTS lañ doon àndal ci kàddu yooyu nga xam ne président Lamine Gueye daal dina ko jël, di secrétaire exécutif bu l'ANAQ SUP, doon àddu ci lu soxal njàng mu kawe mi. Ñu daal di wax ci xoqatal bi nga xam ne moom la ñuy xoqatal jigéen ñi, moo mel ni dañ koy daal di faral di nemmeeku. Kuréel nga xam nag Amsatou Sow Sidibé moo ko daal di jiite, daal nañu amal ndajeeb 2 fan ngir mën a daal di waxtaan ci loolu nees def ba ñu mën a daal di dakkal wala ñu gën a wekk li nga xam ni àq ak yelleefu doomu aadama. Professeur Amsatou Sow Sidibé, ñu teewlu ko.
Dafa am lu ñu defoon Saly, dañu ne woon ñun lan la mooy suñu gis-gis ci mbirum ak yelleef doomu aadama fii ak 5 at, 6 at yi ñëw, lan la ñu mën a def Pour ñu ne Sénégal réewum àq ak yelleefu doomu aadama, loolu réfléchiroon nañu ci ba trouver li ñuy wax ñeenti orientation. Fii la ñu bëgg dem, fii la ñu bëgg dem, ba mu mat ñeent. Ñeent ñooñu nag dañ ko faram fàccee, seet bu ñu bëggee mu nekk luy nekk njariñu askan wi, lu ci nekk lan lañ ci war a def, muy les actions. Mbirum question yooyu yëpp, lépp luy àq ak yelleefu doomu aadama, dinañu liggéey ak parlement, Assemblée nationale. Dañuy liggéey ak ñoom parce que Assemblée nationale buy wote loi bu mu mën a doon, dafa war a woo Commission nationale des droits de l'homme, ne leen toog leen, nañ leen toog waxtaan ci biir loi.
Ñu wax ci leneen, mooy nees def ba lii di jàngoroy sida mën na daal di jóg fii Sénégal fii ak 2030, di ab programme boo xam ne nag dañ ko daal di teg ngir mën a daal di xeex lu ni mel. Mu mel ni nag il faut que ñu ànd ci ak li nga xam ni moom mooy njàppaleek journaliste yi, bu ñu sukkandikoo ci Fatoumata Ly di ab médecin, ñu teewlu ko.
Ngi génn léegi ci benn session boo xam ne ñun ak journalistes yi ñoo ko seqoon, parce que gis nañ ne journalistes yi dañoo am benn rôle bu important, maanaam liggéey bu am solo boo xam ne bi mën ngeen ñu ko jàppale pour ñu mën a réussir suñu xeex bi. Journalistes yi nag, pour ñu jàppale ñu ko, il faut ñu former leen bu baax a baax. Journalistes yi war nañ ñu jàppale ci nan la ñuy fexe ba dépister ñi nga xam ne ñi dañoo ànd ak doomu jàngoro sida te fekk xamuñu ko. Wante tamit ñi nga xam ne dañoo commencé jël seeni traitement, war nañ leen jox la bonne nouvelle, jox leen xibaar yi nga xam ne moo wér te moo wóor, ba nga xam ne bii képp koo xam ne am nga doomu jàngoro sida nga jël sa garab correctement. Wante tamit ñi nga xam ne ñi kat xale yi lañu, xale yi nga xam ne dañuy dund ak doomu jàngoro sida te kenn dépisté gu leen, xale yi nga xam ne dañoo juddoo ci ay parents yoo xam ne yi dañoo am doomu jàngoro sida, ñoo ngi fi te gisaguñ leen. Donc yéen journalistes yi, sas bu rëy ngeen am pour jàppale ñu ñu mën a jot loxo, teg loxo xale yooyu noonu, ñu mën leen dépister. Wante tam bu ñu leen dépister, ñu toppatoo leen.
Ba ñu koy yëgle ci Sénégal, man kese la woon ma yëgle woon ko, mu jaaxal nit ñi. Waaye ñi nga xam ne ñoo ñu jiital yore réew mi, ñu ci bare ak médecins yi ñu fi nekkoon, jóg nañu am ci taxawaay bu xam ne ba tax na ñun ñi la yenn dëkk bu ma leen tudd, am na ci dëkk yoo xam ne demoon nañu ba léegi nii xamul sax ndax dinañ ci génn. Te loolu moom ab càggante la woon rek. Suñu réew, Yàlla musal na ko mu toll fii. Léegi nag ñu ngi natt ne fii ak 2030 dinañ ci génn ba mu set wecc. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu. Te ñu ngi ci, ñoom ñu ngi ciy séentu njàppandalu journaliste yi. Loolu luñ ci séentu bu baax la, parce que wér-gu-yaram li ci bare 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 mooy ñàkk xam. Ñàkk xam mooy rey ñu bare.
Ñu leen mu nekkoon ab kuréel boo xam ne dañu daal di taxaw ngir xeex lii di jàngoro sida fii ak 2030, waaye il ñu ànd ci ak li nga xam rek moom mooy njàppalem ñenn ci journaliste yi. Ñu daal di wax ci lu soxal liggéeykatu Conseil économique, social et environnemental yi nga xam ne nag daal dinañuy toog 6 weer yoo xam ne nee nañu jotuñu seeni ay salaire. Loolee waral nag ñu daal di dem ba ca buntu Conseil économique, social et environnemental ngir daal di amalub dogaanum ñaxtu. Ñoom nag métti na leen, ñoom nag nee nañu ñi nga xam ne ñoo yor wàll wi war nañ ca daal di addu. Kenn ci ñoom yëkkati na ci kàddu, ñu teewlu ko.
Pour wax tamit suñu indemnité yu ñu bloqué yi, ak tamit en tant que ayant droit, li nga moom fi ngay liggéeyee ak mu nekk sa salaire, yow yaa ko moom, pour ñu dellool ñu ko, parce que depuis mois d'août weesu na mois d'août, parce que ça fait 6 mois, comme sama collègue nu nga ko waxee, honorable Youssoufa. Donc nu nga ko waxee, depuis boobu ba léegi ñun ñoo ngi toog ànd ak dignité nag, noppi toog di xaar. Nguur kenn ko yoree daf ma neex ma def, daf ma neex ma dindi, parce que dafa am yoon bu ñu koy jaarale. Ñun suñu institution bi mënoo ko dissoudre tant que jaaroo par voie référendaire wala nga am majorité à l'Assemblée nationale. Tey jii assemblée dissoudre nañ ko, mais ñoo ngi jot seen indemnité. Au conseil dissoudre ñu ko, ñoo ngi jot seen indemnité. Pourquoi pas ñun? Te ñun Bassirou Diomaye moo ñu installé. Tey jii commencé ni fay dagg ko, parce que nee nañu amputé nañu, dindi nañu ñaari président institution yi. Mais ça, c'est pas comme ça qu'on gère jéego, parce que boo nekkee ci yoon nag, dëkk bi dëkk yoon la. Boo nekkee ci yoon, nga nekk ci sa dëgg, yaakaar naa ne war nga mun a laajte, parce que Nous sommes des Sénégalais, comme ni ko président Bassirou Diomaye Faye waxee, ñu ko fal ak ñu ko falul ñëpp, moom mooy seen njiit. Loolu dañ ko koy d'accordal parce que nous sommes des républicains. Nag suñu àq ak suñu yelleef, bu ñu ko joxul, c'est injuste, te injustice ñoom bu ñu doon xeex démb, tey fu mu nekk ni nous sommes victimes.
Ci fàttali. Ñu wax it ci leneen muy la nga xam ne rek moom la ñu daal di nemmeeku ci ay njuuj njaaj Senelec ak it ki nga xam ne moom mooy ki ñu wax ni rakk la ci Doudou Ka, la nga xam ne nag noonu la daal di taqee ci mbirum Jérôme Bandiaky. Mel nag Serigne Saliou Gueye daal dina cay àddu foofee ci plateau yu Sénégal 7, ñu teewlu ko.
C'est-à-dire que état bi ñoo ci nar a perte lu jeex et on risque de faire remplir les poches de certains individus au détriment des Sénégalais. Loolu mooy dëgg.
Parce que
le monde des affaires, il y a pas de sentiment, c'est le monde des affaires. C'est-à-dire que ñoom ñëpp koo ci mën a gis aussi ji bi, quelle que soit leur générosité, ils veulent toujours des profits. Mais profit mu jaar ci yoon, loolu man je plaide pour ça. Tey su fekkoon ne mbir yëpp dafa jaaroon ci yoon, man awma ci problème. Mais dès l'instant que dañu violer le code de l'électricité, dès l'instant que ces gens-là n'avaient même pas une licence pour acquérir ce marché, mais ça veut dire que ça pose problème. Et ñoom, qui ils sont bañ leen war a octroyer marché boobu? Parce que c'est des gens du président de la République quand même. On verra maintenant si Doudou Ka aussi, moom, il n'est pas impliqué dans cette histoire-là, parce que Doudou Ka, il a été toujours radical, hein, à l'égard de Sonko, très radical. Je crois que celui qui a tenu les discours les plus violents à l'endroit de Sonko, c'est Doudou Ka. Doudou Ka a usé toujours de violence à l'endroit de Sonko. Même Casamance bu fa daan ñëw, gis nga la fa daan am. Un jour am na fa benn pëccëxoo bu métti bu fa am boo xam ne ni où beaucoup de patriotes ont été blessés par les gens de Doudou Ka. Donc si aujourd'hui Doudou Ka s'est enfui du Sénégal, mais c'est pas peut-être simplement pour affaire audit yeeg yooyu, mais peut-être que il y a des histoires dans lesquelles moom, en tout cas, il serait peut-être mêlé. En tout cas, li wotoo de mooy la justice est enclenchée, son frère est impliqué et on verra maintenant ce que ça va donner comme résultat. Mais que ceux qui disent que nag parce que Doudou Ka dafa daw moo tax ñuy jàpp rakam, loolu moom lañ ko bàyyi. C'est son demi-frère qui a été engagé et je crois que il y a une enquête qui a été enclenchée et au bout du compte, on saura réellement si Doudou Ka est impliqué dans cette histoire ou bien s'il n'est pas impliqué.
Parce que
arme yi nga xamante ne amul benn kii permis.
Waaw, man foofu laay waxee.
Waaw, sans autorisation moom la. Déjà loolu c'est un délit. Cette histoire de Bandiaky la, Djibi.
Ah, bi histoire bi c'est kii ah.
Non, dina dem.
Parce que dem ci kër fekk fa ay gilet pare-balles.
Djibi, histoire bi dina dem fu sori.
Ay munitions, ay armes à feu.
Histoire bi, Djibi, dina dem fu sore sore.
Kon ci kër yi, ñun suñ kër yi dafa am ay.
Dina dem xool nga Bandiaky bi Bés bu mbir mi, bés bu demee ba ci cëppaandaw la, ñoo ci mosul xalaat, Djibi, dina ci feeñ.
gilet pare-balles ak yooyu noonu yëpp.
Nañ dem.
Mais Jérôme mooy kan?
Ah, mais c'était le bras armé du régime, tout simplement, hein. Pour def yenn ñaawteef yi, c'était le bras armé du régime. Jox ko logement, jox ko un salaire, jox ko tout, alors qu'il n'est même pas fonctionnaire, tout simplement parce que sama ay ñaawteefam la. C'est un genre tueur à gages yooyu rek la, parce que tous les sales boulots de ces gens là ñoom la. C'est des gens qui étaient payés, c'est-à-dire sous le régime de Macky Sall moom mën na la rey, mën na la nekk nervi, mën na la. Mais Djibi, fii gis nañ fi loo xam ne c'est comme au Far West. Taxaw biir Ngor nga gis nit ñi yore ay armes di tirer comme ça, comme ñoo xam ne du ñu ay nervi kese lañ. On les a laissés comme ça. Ceux qui ont tué, Djibi, les patriotes là pendant les manifestations. Mais même su fekkee ne des fois ñu ne police, mais police bu jëloon jam aussi, police tuuti la. Mais ñi rey xale yëpp, c'est des nervis, c'est des gens qui n'appartiennent même pas à la police. Léegi nag ñoom ñoo jël taf leen ci biir police pour taxal police bi. Mais la police Sénégal est très républicaine. Police Sénégal nañ leen génne ci mbir yi. La gendarmerie du pays est une gendarmerie républicaine. Tous ces gens-là qui sont mêlés à ces histoires d'assassinat ou de meurtre, c'est des hommes, c'est des gens qui sont étrangers à la police et à la gendarmerie. Loolu, le seul responsable du kenn ku dul Macky Sall mi nga xamante ne ñoom ñoo fi jëndoon armes yi, jaarale ko par des voies détournées. Xam nga waxoon naa fi armes yi nga xamante ne moom lañ fi jënde woon, mu jaarale Russie, Saint-Pétersbourg, ba ñu indi ko fii, avec bien sûr la complicité de certains juifs. Loola armes yooya moom la ñuy jël jox ko gars yi. Ces armes là, ce n'était pas destiné à la gendarmerie, ni à la police, ni à l'armée.
Yooyu kon faaw ñu récupérer yëpp.
Ah mais waaw, mais en tout cas loo ci bëgg a mooy 45 milliards yoo xamante ni ci ay armes lañ ko jënd. Waaw, 45 milliards, loolu lépp ci armes yi. Où sont ces armes là volatilisées dans la nature? Bon, de toute façon, les nouvelles autorités am nañ responsabilité pour en tout cas kaaraange Sénégal moom.
D'accord.
Mu nekkoon kàddu ya nga xam ni Serigne Saliou Gueye daal dina koy yëkkati, doon addu ci mbirum la ñu daal di nemmeeku ci Senelec, waaye te kañu ni rakk la ci Doudou Ka, Ak it la nga xam ni moom la ñu daal di fekk fa nga xam ni mooy logement mu mel ni lépp daal dina koy ndodd teg ci ndoddal ki nga xam ni mooy njiital réew ma woon di Macky Sall. 8 waxtu toftal 29 simili, dañuy tàbbi ci xibaar yi tàggat yaram yi. Dañ koy daal di dooree ak coupe CAF bi nga xam ne nag Jaraaf dafa daal di mujjee ñàkk matcham bu njëkk ci digganteem ak ASEC Mimosas di ab club foofee ca Côte d'Ivoire. Mu mel nag 2 buts à 0 la daal di dóor équipe bi nga xam ni moom mooy Jaraaf. Ñu daal di wax it ci li nga xam moom mooy Ligue des champions ak it match yi nga xam moom la ñu daal di nemmeeku démb. Résultat yi nii la daal di tëddee. Crvena Zvezda mu mel nag dafa daal di am ndam ci kanamu Stuttgart ci score bu toll ci 5 bal ci 1. Ñi di waa Storm dañu daal di amit ndam ci kanamu waa Girona ci score bu toll ci 1 bal ci dara. Aston Villa ak Juventus dañu daal di témboo, kenn dugalul sa morom. Lille dafa daal di fekki ñi di waa Bologne, am ndam ci seen kaw ci score bu toll ci 2 bal ci 1. Celtic Glasgow ak Club de Bruges dañu daal di témboo, ku ci nekk benn bal nga daal di dugal sa morom. Dinamo Zagreb moom dafa daal di daanu ci kanamu benn Dortmund ci score bu toll ci 3 bal ci dara. Ñi di waa Liverpool nag dañu daal di am ndam ci kanamu Real de Madrid ci score bu toll ci 2 bal ci dara. Ñi di waa Benfica fekki Monaco, am ndam ci seen kaw ci score bu toll ci 3 bal ci 2. PSV Eindhoven moom it dafa daal di am ndam ci kanamu Shakhtar Donetsk ci score bu toll ci 2 bal ci 3 bal ci 2. Ñu daal di wax ci Ligue Europa ak programme tay bi. Anderlecht dina daal di dalal ñi di waa Porto, 17h45 lay daal di doon. Ludogorets dina fekk ñi di waa Lazio, bu 17h45 jotee la match boobee di doon. Ñi di waa Alkmaar daañu dalal Galatasaray bu 17h45 jotee. Olympique Lyonnais moom it dana fekk ñi di waa Karabakh bu 17h45 jotee. FK RFS ñoom nag daañu dalal ñi di waa PAOK bu 17h45 jotee. Maccabi Tel Aviv dinañu daal di fekk ñi nga xam rek ñoom ñuy waa Besiktas bu 17h45 jotee. Dynamo Kiev ak Victoria Plzen daañu laale bu 17h45 jotee. Athletic Bilbao ak ñi di waa IF.